Boo xam ne amoo bilan.
Non, yow yaa wax amul bilan.
Waaw.
Mais yow xam nga ni Barthélémy Dias ci Sacré-Cœur am na bilan. Lépp nga ko mën a waxal ba mu des bilan.
De dama laaj nag waa Sacré-Cœur, c'est que c'est-à-dire sama xarit la, je le connais, très sérieux, très courageux, mais xeex pour le Sénégal boobu muy wax ca bañ a xeex pour waa Sacré-Cœur, conséquences yooyu la nekk di fay. Et loolu la waa Dakar di duggaat, c'est-à-dire loolu moo tax man la opposition bi, waa Dakar nañ leen pousse na le, parce que duñ def dara ci commune yi. Ku jàpp ne que ci élection locale yi nii ci ngay régler ay problème mu élection 2024, yaa ngi nax nit ñi, yaa ngi nax nit ñi. Loolu mooy dëgg. Yewwi Askan Week opposition en général dañuy ut mairie pour organiser wu pour xeex ay 20e mandat. Soxla wuñ loolu parce que liggéeyaloo ñi la fal.
Mais ñun gisuñu loolu. Ñun li ñu gis, contraire bi la ñu gis. Pouvoir bi moom mooy xeex ville de Dakar.
Déedéet, nan la ko xeexee?
Mais loolu kay ñëpp gis nañ ko.
Waaw, déedéet, wax ma benn rek.
Mais bari na.
Wax ma benn boo ci jël rek ma tontu la. Boo jël rek ma wan la ni que ay nax la. Ville de Dakar, bilan bi, mais ñi ko bokk tey jii nii, candidat yëpp ci bilan bi lañ bokk.
Ku ne xam na ni emprunt obligataire lu am solo la ci ville bu fekkente ni état nangul na la ko. Parce que ñoom ñoo lay garantir. Dina la permettre nga mën a def lu bari. Su fekkente ni garantie ko, mun loo def lu bari. Yu mel.